Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñoo ngi leen di nuyu nuyób lislaam, mu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xëy na bu jamono yi masoon a jot, dañuy waxtaan ci mbiru màggal gi ak di waxtaane borom màggal gi, waaye xëy na ñun ni ñuy waxee ci màggal ak di ko waxe ci borom màggal gi am na tuuti woroo ak ñeneen ñi ni ñuy waxe ci cant gi ak boroom cant gi. Xëy na ren dañoo xaw a am tuuti ay galfan ak i soppi yoo xam ne dafa xaw a soppeeku, ndax ñun dañoo gis ne su màggal jotee toog yore téere bi Yàlla bi di ko durus, di ko jàng, di yéene borom cant gi yool bi, toog di def ay salawaat ak i istixfaar ak i zikkar, di yéene borom cant gi yool bi, di ko jéggulul boroomam, ndax kuñ dul jéggulul sa borom amut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na damay jéggulu Yàlla 70 yoon par bis, te xam ngeen ne amul bakkaar. Kon kenn ko am maqaamam weesu jéggulu Yàlla amut. Moo tax Sëriñ Tuubaa bind na taxmiisu astaxfirullah, wane ne moom ci boppam day jéggulu boroomam. Kon bu bisub cant gi jotee, jéggulul ko boroomam, ñaanal ko Yàlla, ndax ñaanal nit ku baax moom yaar rek nga ciy jële: Yàlla nangu ko, yokkal ko ak mbaax ca àllaaxira, delloo la ak mbaax yow mi ko doon ñaanal fii ci àddina. Waaye ñun gisuñu ne ak cant day yem ci togg ak lekk ak sañse ak wër ci ay mbedd di taxawaalu. Loolu taxul ñuy wax ak cant. Koo ci xam ne Yàlla dogal na nga wuyu ji sëriñ bi ca cant ga ca Tuuba, mbedd yi wër ta fot, nit ñi dañoo war a def ni waa Hizbut Tarqiyyah, toog ñii di jàng alquran buñ ko manee, ñii di durus xasida buñ ko manee, ñi mënul loola di salaatu ala nabi, wala ñuy def istixfaar, wala ñuy def laa ilaha illallah, wala leneen lu mu mën a doon. Kuy togg di joxe, nga togg jox ñooña ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi ki nga xam ne moo tax ñuy sant. Loolu daal buñ ko defee, noo ngi ci yoonu sant wa nga xam ne moom lañ ñu sant, doonte ki cantaane cant gi moom ci suñuy kër lañu ko sant. Koo ci xam ne Yàlla dogal na mënuloo dem Tuuba, man gis naa ñoo xam ne dañuy jiital ak cant balaa cant gee jot, te julli soo ko defee te jotagut, Yàlla nanguwu ko. Soo toogee ba mu wéy te yaa ko tey it, Yàlla du ko nangu. Waaye nag cant gi daa bokkut ak julli, ndax julli santaane boroom ki bind boroom cant gi la, mu Yàlla suñu boroom. Waaye ku ci mën a toog di jàng alquran diirub ñuy egg ca cant ga, nang ko def. Ku ci mën a jël salawaat yi comme ñoom Jaalibatul Maraaxibi, ñoom Bidayatul Xidma, ñoom Muqaddimatul Xidma, ñoom Mafatul Bishri, Salawaat yeeg daawaat yooyu itam ku ko mën a jël di ko durus di ko jàng te yéene borom cant gi yool bi nang ko def. Bari waana ku toog këram gisut soroor ya te sant na, waaye bari waana ku dem ba ca soroor ya ngay taxawaalu ba ñibbisi te nekko ci ak cant, ci leneen nga nekk. Sëriñ bi nag alxuraan lañu mas a joxoñ ci mbindam, alxuraan lañu mas a joxoñ, mosuñoo joxoñ leneen lu dul alxuraan. Boo demee ci téere bi nga xam ne moom la bind tudde ko iqra wa rabbukal akramu, nga xam ne dane a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahi rahmani rahim, allahumma salli, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa sallim. Iqra wa rabbukal akramu. Mu tàmbalee wax ja ci a'uuzu billahi mina shaytaani fi kulli mawdi'in wa fil awtaani. Qira'atul qur'ani amnun min la'in wa min shaqawatin wa min makrin muhin mu'in wa min makril mu'in. Ginnaaw ba mu sant Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, sëriñ bi dafa wax ne jàng alquran dana tax a mucc ci seytaane. Jàng alquran dana tax a mucc ci texee di. Jàng alquran dana tax a mucc ci pexem borom bi. Wala yamanu makrullahi ilal qawmil xaasirun. Mu teg ci ne rabiha abdun yaqra'ul qur'ana walil jinaani la yura zam'ana. Sëriñ bi nee na bépp jaam boo xam ne yaa ngi jàng alquran da nga am tono, di nga am bénéfice ci àddina ak alaxira, te it àjjana ngay duggi ëllëg te kenn du la gis ca bis pénc bi nga doon ku mar. Inna tilawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku. Sëriñ Tuubaa nee na jàng téereb Yàlla bi di alquran nguur la, waaye giijug àddina gii di duuci ci ay nattu. Képp koo xam ne kii bëgg nga gaal goo xam ne moo lay ci musal ba doo ci lab, jëlal alxuraan nga def ko gaal, soo ko duggee doo ci lab. Mu daa di wax ne wujuhu qaari il kitaabi naadira yawmal jasaa'i lil jamili naadira. Mu ne xar kenam yi ñi nga xam ne dañuy jàngal Alxuraan, xar kenam yu ni tax la ñuy doon, te bisu pay ba itam dañuy jàkkaarloog seen boroom. Rib ulladi yatlul kitaaba rib uman yaduumu saa saadatin maal aman. Sëriñ bi nee na bénéfice ki nga xam ne day jàng alquran mooy bénéfice koo xam ne day sax ci texe, sax ci kóolute. Barakatul qur'ani faaxat zanna qaari'uhu yafuusu aysu anna.
Barkeb alquran ko wene njort kenn mënu koo xam. Kuy jàng alquran fu mën a jubulit day am ngañaay. Barakatul kitaabi ta'mil qaari'a mimma minal bala takunu tari'a. Sëriñ bi nee na barkeb alquran dina fekk ki koy jàng ci lépp loo xam ne lii balaa buy xew la, bépp balaa buy dikk rek kiy jàng alquran dana ko fegal balaa booba. Mu ne kansul kitaabi laysa yafna abada qaari'uhu laysa yulaaqi kabada. Ndambi njariñ yi nekk ci alquran ndàmbale yoo xam ne du jeex mukk. Kii jàng alquran itam du daje ak ab coono mukk, du daje ak ab coono mukk. Boo demee ca qur'aan yi bi may wax mu di fulk bi ñu tëggee ayatul qur'aan yi, bayit booba moo ci 9240. Mu ne ilaa siwal qaari i yaxsidu lain yasuuquhu li gayrihi tardul main. Nee na Iblis mu ñu rëbb bi de saa yu jógee ci keneen ku dul kuy jàng alxuraan lay jëm, waaye Iblis du jóg mukk dëgmal kuy jàng alxuraan. Dàquk borom bi nga xam ne mooy aji dimbale ji moo koy jiital jëmale ko ci keneen ku dul jàngkatab alxuraan. Saa yoo xamee ne Iblis nee na bëreet jóg, Yàlla daf koy dàkku ne ko acca ca ña dul jàng alxuraan, waaye ñi jàng alxuraan moom seen sa yoon nekkul ci ñoom. Mu ne li qaari il kitaabi indal munsili fi sirri wal alani xayru nusuli. Ki nga xam ne mi ngi jàng alxuraan, bis bu delloo ca ka wàcce woon alxuraan muy Yàlla suñu boroom ci secret ak ci lu feeñ, la mu fay am mooy ngën gi nganale. Xayru nusuli mooy ngën gi nganale. Ilal jinaani doona raybinil kitaab yaquudu man laa sama u bila itaab. Sëriñ Tuubaa nee na soo bëggee ku la wommat nga ne coow ànd ak moom ba dugg biir aljanna, jàppal ci alxuraan. Alxuraan mii kat ci lu dul sikki sàkka day wommat ki nga xam ne moo saxoo ko jàng koog jëfe la ca ne ba dugal ko biir àjjana te du ànd ak aw yeraanga. Kitaabu rabbi innaka alkitaabu wa fiika qaala dhalika alkitaabu ribu alladi yad'uka ya qur'aanu ribu fatan yaqbitu al aqraanu man bika la saqaafa u sheytaanu wa sharra ul mawdiu wal awtaanu. Mu ne kitaabu rabbi innaka alkitaabu wa fiika qaala dalika alkitaabu. Yow sama téere borom bi, yow yaay téere bi, yow yaay ki nga xam ne sunu borom wax na ci ne dalika alkitaabu laa rayba fi hudan lil muttaqin. Yow la ribu ladi yatluka ya qur'aanu ribu fatan yaxbitu ul aqraanu. Nee na bénéfice tonawu ji nga xam ne ki lay jàng dina ko am yow alquran, mooy tonawu ak bénéfice boo xam ne ka koy am ay maasam dañu koy ñee. Man bi kala saqaafa u sheytaanu wa sarra ul mawdu wal awta. Mu ne ku sax ci jàngal alquran ak làqu ci moom ak def li mu santaan ak bàyyi lim tere, seytaan daf koy ragal, te fu mu wàcc fekk fa mbég, bu nekkee fa mu dëkkit nekk ci mbég. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kon alquran a ngoog, li ci sëriñ bi diggee ngoog. Koo xam ne bëgg nga am loolu sëriñ bi digge ci alquran, Na nga sax ci jàng alxuraan. Kon bu ñu doon gàttal ci wolofal rek gu àndut ak i naar li sëriñ bi doon wax, dañuy wax ne sëriñ bi nee na jàng alxuraan day tax a mucc ci seytaane, jàng alxuraan day tax a mucc ci texee di, jàng alxuraan day tax a mucc ci pexe mu bon, jàng alxuraan jaam bu koy def di nga am bénéfice àddina, jàng alxuraan jaam bu koy def day tàbbi aljanna te du ànd ko mar. Njàngam alxuraan ci boppam nguur la, te njàngam alxuraan moomu day loo xam ne képp ku bëgg a mucc bañ a lab ci géejug nattuy àddina ki mooy nanga ko def gaal da nga mucc. Xar kenam ak kuy jàng alxuraan foo ko fekk day naat, day nëtëx, te bisa pay ba dana jàkkaarloo ak boroomam. Bénéfice ki nga xam ne day jàng alxuraan mooy bénéfice ab koo xam ne ba faw day ànd ak texe, ba faw day ànd ak kóolute. Barkeb alxuraan raw na am xel, ki koy jàng fu mu mën a jublu ngañaay la fay fekk. Barkeb téere yàlla bii dana fekk ki koy jàng ci lépp loo xam ne lii tukkee na ci balaa boo xam ne dafa xew. Mu ne alxuraan ndàmb la loo xam ne njariñam yi ci nekk du jeex mukk, te itam kuy jàng alxuraan di ko jëfee doo masa daje ak ab coono ba mukk. Bu seytaane jógee ci keneen lay jëm, waaye du jëm ci ku jàng alxuraan. Lu tax? Yàlla moo koy dàkku jiital ko ni sàmm bu jiitalu nagam, jëmale ko ci ka nga xam ne moo bañ a jàng alxuraan, waaye kay jàng alxuraan la mucc ci seytaane. Kii jàng alxuraan bis bu demee wuyu ji boroomam ma wàcce woon alxuraan ci lu nëbbu ak lu feeñ, ngën gi nganale rek la fay fekk. Képp koo xam ne kii taxoo nga ak alxuraan, alxuraan dalay wommat ci lu dul sikki sàkka ba tàbbeeg yow ca aljanna, te kenn du la yedd, kenn du la yedd fii ak fa ñu jëm. Mu ne ko yow téere bi yàlla bii sama boroom, yow yaay téere bi nga xam ne yow la yàlla wax ci biiram ne zalikal kitaabu, téere boobu laa rey ba déet sikk fii nekk na ci biir udan njub lil muttaqiina ñeel ñi ragal yàlla. Kon bénéfice ki nga xam ne mi ngi lay jàng yow alquran mooy bénéfice cam soo xam ne fu mu toog ay moroomam dañ koy ñee. Yow alquran, képp koo xam ne kii làqoo na la, seytaane dana ko ragal. Yow alquran, képp ku làqoo ci yow ak fu mu mën a dem mbég, bu dee ci parab mbég, bu dee ci fam dëkkit mbég. Kon loolu moo lay jox ne sëriñ bi moom alquran la ñuy jox. Ñu war a jàpp alquran ak suñ fukki loxo ni nga xam ne noonu la ñu ko joxee. Bu ñu jàppee alquran ak suñ fukki loxo ni mu ñu ko joxee, laa nu bëgg daanu ko am. Kon cant gi gën a rii ci ak cant ci bisub cant gi du lekk ak naan ak wër di tambambaalu, du caagee nag jiir góor ñi ak jigéen ñi nekk ci mbedd yi di jallaañoo nga xam ne moog Los Angeles ñooy niroo, du loolu de. Waaye li tax cant gi jóg mooy toog jàngal xuraan, salaatu ala nabi, jéggulu, jàng am daax yi nga xam ne ay salawaat lañu ak i askar ak i daawaat, jébbal yool gi ki tax ñuy sant. Loolu moo di ak cant. Ku ko mën a def fa Tuuba, def ko fa Tuuba ci ndigalal Serigne Fallou, ndax ñun ci moom lañ ko déggee. Ku ko def fa sa kërit, defe nga ko na ko Serigne Touba waxe woon ca bam fii ne.